Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñaan mu nangul nu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, ñoo ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi te di ci ànd ak ñun, di leen ndokkeelaat ci bis bu tedd bi di bisu àjjuma, di sayyidul ayyaami niñ ko baaxoo waxe. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu mboolem jaamu yiñ ciy def, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Di bis boo xam ne bisub daje la ci néegam yi, muy jumaa yi, nga xam ne palaas yi nga xam ne moom la Yàlla am ci kaw suuf di palaas yi ci gën a rëy tam gën koo fonk mooy jumaa yi. Wa anal masajida lillah. Waaye jëmmi doomu aadama, palaas bi nga xam ne moom la ci Yàlla gën a fonk te muy dëkkuwaayam mooy ab xol. Moo tax xol yi defal ko ba mu baax dana tax a mën a dem ca néegam ya. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne danañ dégg am njàngaleem, waaye danañ ko jëfe, jaarale ko ci kim yónni woon ci ñun te tànn ko gënal ko ci suñ biir, muy sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, suñ boroom subhaanahu wa taala moo tànn ci suuf si ay palaas yoo xamante ne da koo tànn ngir ñu ko fay jaamoo. Nga xam ne boo ko jaamoo woon feneen baax na, ndax palaas yëpp ay jàkka la, waaye nag dafa tànn ci suuf si palaas yoo xam ne ngir jaamu koo tax. Nga xam ne buñ ko waxee mooy jumaa yi, nga xam ne mooy néegu Yàlla yi. Borom bi yëkkati ay mbiram lool moom jumaa, màggal ko, màggal ko, yëkkati ko, mu nekk place boo xam ne ñi koy dundal borom bi jox na leen wàccuwaay, waaye place bi ci boppam suñ borom jox na ko wàccuwaay. Moo tax ci alxuraan muy wax ne fii buyutin adina allahu an turfaa wa yuskara fiiha ismuhu yusabbihu lahu fiiha bilxudwi wal asaal rijalun laa tulhiihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqaami salaati wa itaai zakaati yaqaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluubu wal absaar liyajziyahum allahu axsana maa camilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yashaau bi xayri xisaab. Aaya yooyu borom bi subxanahu wa taala wax ci suuratu Nuur day ay aayaat yoo xam ne day tàmbule rek borom bi tudd néegam yi, tudd këram yooyu nga xam ne mooy jumaa yi, nga xam ne daa digle ñu yëkkati ko, ñu màggal ko, ñu yëkkati tabax ba, ñu yëkkati sooroor ya, waaye ñu yëkkati bâtiment ya, tabax ko, yëkkati ko, waaye yëkkati fa itam turam wi, mooy wa yuskara fii xasmuhu, wa yuskara fii xasmuhu, nga xam ne dañ fay tudd turam wi di ko fa sàbbaal ci waxtu yépp, bil xuddu wal asal, nga xam ne day yóbbaale lépp muy suba ak ngoon.
Ñaari waxtu yooyu borom bi subxanahu wa taala joxoñ ko, nga xam ne kon tudd gañ ko fay tudd day nekk tudd goo xam ne du dagg mukk. Foofu nag borom bi subxanahu wa taala bi mu noppee rek daa am baat bu mu wax te mooy baatu rijaalun. Rijaal googu léeg-léeg mu fassiruuna yi duñ ko tekkee góor, waaye dañ ñaan ay jàmbaar, ay jàmbaar. Yàlla ñu yàlla boole ca ñooña nga xam ne dañuy bàyyi seeni soxla, léeg-léeg bàyyi seenum njaay, léeg-léeg ñu bàyyi seeni nelaw, léeg-léeg ñu bàyyi seeni yitte, léeg-léeg ñu dagg seen conférence, léeg-léeg ñu dagg seen cérémonie. Waaye ndax lan? Dem joxe ji borom bi subxanahu wa taala waxtu woowee. Gaa yooyu ay jàmbaar lañ, moo tax borom bi tudde leen ay champion lañ, champion yoo xam ne jaay ak jënd du dox seen digganteeg tudd yàlla, du dox seen digganteeg dem julli ji ca jàkka ya, du dox seen digganteeg joxe asaka. Foofu joxe asaka mën naa doon asaka ji ngay joxe par at, waaye mën naa doon amal njariñ nit ñi. Ndax borom bi daa aada woo buy wax, bu waxee julli teg ci asaka, ndax julli sa digganteeg sa borom la, asaka sa digganteeg nit ñi la. Te day mel ne borom bi daa bëgg diggante ñaar yooyu yëpp rafet, daa bëgg nit ki digganteem ak moom borom bi subxanahu wa taala rafet, waaye daa bëgg digganteem ak nit ñi itam mu rafetal ko. Nga xam ne jaam bi day góorgóorlu pour rafetal ñaar yooyu yëpp, pour rafetal ñaar yooyu yëpp. Nga xam ne suñ borom subxanahu wa taala mi ngi yëkkati kon julli, mi ngi yëkkati li nga xam ne mooy néegam yooyu. Bi aaya ji daanu borom bi ne wallahu yarsuqu man yashaa'u bi xayri xisaab. Ndax kat mooy wërsëgal ku ko soob ci lu amul benn réglé. Ndax ci bisu àjjuma ne tey bu bëccëgee ba ñu noddu day wax ne na nga fa bàyyi njaay mi génn mi. Kon bi nga ko bàyyee tëj ko, xëy na am na client yu fi romb, boo tijji woon ñu jënd. Waaye bu dee njënd ma wut wërsëg la, borom bi subxanahu wa taala moo yor wërsëg, moo yor wërsëg. Moo tax ñu araamal jaay bisu àjjuma bi imaam nekkee ca kaw minbar ba. Bu kawee, bu nekkee ca minbar ba, jamono yooyu dañuy araamal ko fa jaay, li anna allaha yarsuqu man yasha. Kon nag laa tabxas an risqika fi maxsiyatillah. Gannaaw borom bi subxanahu wa taala mooy jox wërsëg ku ko neex, bul dem di wuci wërsëg ci loo xam ne ak mooy yàlla la. Buyutullah nga xam ne mooy kër yàlla yi, néegam yi, mën ngaa wax ne mooy jumaa yi, mooy néegu itam ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla, mooy néegu ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla. Yàlla ñu yàlla musal ci néegub ñeneen ñi nga xam ne ragaluñ borom bi subxanahu wa taala. Ndax am na xadis boo xam ne Abi Hurayra radiallahu anhu moo ko jële ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ahabul bilaadi ilallahi masajiduha wa abqadul bilaadi ilallahi aswaaquha. Waaw, nee na palaas yi nga xam ne moo gënal yàlla ci palaas yi mooy jumaa yi. Palaas yi nga xam ne moom la yàlla gën a bañ ci palaas yi mooy marché yi. Waaw, te marché yi gis nga ni mu amee solo, ni mu amee solo. Ndax l'islam bu sañoon ñi toll ci liggéey ñëpp bu ñu xëyee dem ca liggéeyukaay ya, moo xam marché la, moo xam bitig la, moo xam lu mën di doon. Moo tax koo xamante ne xëy nga te ngir wuti rek loo jaamoo yàlla tax, yaa ngi ci ak jaamu yàlla ba ngay dellu si. Waaye teewut ñu joxoñ ko loolu yëpp, ndax ya ca nekk léeg-léeg ci seytaane ak ni mën a fëkki nit. Moo tax ñaari barab yooyu nga xam ne mooy néegu yàlla yi nga xamante ne borom bi daa bëgg ñu ko fay tudd ak di fa yëkkati aw turam. Dafa mel ne barab bi nga xamante ne moom loolu dong da koo tax a jóg mooy jumaa. Nga xam ne boo fa duggee am na noo xam ne sañoo koo def, am na loo xam ne sañoo ko faa wax, ay teggin nga fa war a àndal ba ba nga fay jógee. Kon place yooyu moom place yi gënal borom bi subxanahu wa taala lay doon. Marché nag boo fa demee day bokk ci yi ngay dégg la ci ëpp ay ngiñ lay doon, ay ngiñ. Nit ñaa ngay giñ ca njaay ma, ñenn ñaa ngay werante, ñenn ñaa ngi ca nangam, ñenn ñaa ngi ca nangam, comme niñ ko xamee rek, ak yeneen i mbir yoo xam ne du mbir mi nga xam ne moom la borom bi subxanahu wa taala gërëm. Foofa it léeg-léeg mu am loo xam ne day joxe bàkkaar, rawatina jamono jii nga xam ne boo ñëwee am na koo xamante ne mën naa sol col goo xam ne demut ni mu war a demee, jonjoo bi am léeg-léeg, maslaa bi ngay maslaa ngir bëgg a jaay léeg-léeg léeg-léeg léeg-léeg, yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne li mu yàq daa bari. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhuma nee na jenn waaye dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Ayul biqaa'i sharrun? Waaw, palaas yi, ban palaas moo ci yées? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa yadri ayu biqaa'i sharr xatta asala Jibril. Mu mel ne yonent bi da ko ne xawma ko, wala da koy laaj Jibril. Ba mu laajee Jibril alayhi salaam, Jibril ne ko fasala Jibril. Jibril tontu ne ko xayrul biqaa'i al masajid wa sharruha al aswaaq. Ne ko palaas yi de, palaas yi ci gën mooy jumaa yi, palaas yi nga xam ne ñoo ci gën a num tuddati mooy marché yi, mooy marché yi. Kon mbokk yi, li ma bëgg a wax foofu rek mooy wàccuwaay bi nga xam ne moom la jumaa am. Waaye fi mu ne bu ñu sëlmalee julli, li nekk farata mooy nga génn jumaa ji te dem wuti te dellu ca marché ba. Moo lay won ne yëf yi daa yéeme, ndax fi mu ne bu ñu sëlmalee, yow mi toll ci liggéey, toog fa ubbi kaamil ak toog fa yor sa kurus ak am na ci ndaw ñi ñu bari ñoo xam ne fi mu ne fa suñu yéenee liggéey yi dañuy sëlmal ci jàkka ji toog, nga gis ko mu tegalee tànkam. Bu fekkoonte ne réewum lislaam la moom, imaamay waaxu ba yow ba ci ñëw ne la looy def, looy def, nga ne ko damay wér, mun la jógal, jógal dem, jógal jël sa njaay mi jaayi. Waaw, maanaam loolaa nekk farata ci moom. Fa isaa xudiyati salaat fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillah. Nga xam ne da ngay dem defi dara, da ngay dem liggéey, da ngay dem liggéey. Lislaam bëggut, bëggut, bëggut ak yaafuus, bëggewu ko noonu, bëggewu ko noonu. Moo tax sa kurus gi bàyyi ko ci kër gi, kurus gi bàyyi ko ci kër gi, wala nga def ko ci sa poos, wala nga def ko ci sa poos. Waaye yor ko bëgg koo booleeg njaay mi, nga xam ne day mujj unxu unxu ngay wax, wala dama doon wérd moo tax mënuma la woon a wuyu téléphone ba mënuma woon a waxaaleeg yow, wala dama doon nangam. Ki toll ci liggéey moom, liggéey boobu mooy aw wérdam. Bu comprendre xëy mi muy xëy nangoo liggéey yi góorgóorlu, loolu mooy aw wérdam. Bu farata jotee nag mu bàyyi lam jàppoon lépp te dem defi farata ji. Bu ñëwee këram nag, bu ko neexee mu naafila ba doyal. Su fekkee wàcc na it, bu ko neexee mu naafila ba doyal. Waaye nag buñ jullee ba noppi na dellu foofa. Léeg-léeg mu am léegi nga ñëw koo xamante ne daanaka bi mu tàmbulee ne day xeeñtu diine, tegoo na yu diis a diis yoo xamante ne day mujj yàq addunaam. Yàlla xam na ko, tegoo na lu diis yoo xam ne nañ ma baal, day mujj ay doomam duñ mën a jot ci moom, léeg-léeg ay soxnaam duñ mën a jot ci moom, léeg-léeg liggéeyam dootu ko defati normal. Ndax lan? Damaa bëgg diine. Ndax lan? Damay xeeñtu diine. Ndax lan? Turu yàlla wum dégg ne jox ma ko, turu yàlla wum dégg ne jox ma ko. Nga xam ne fi mu ne daanaka loolu leneen la. Mbokk yi, borom bi subxanahu wa taala bëgg na ñu fonk li nga xam ne mooy jumaa yi, bëgg na ñu di ko dundal, bëgg nañu di ko dundal. Moo tax am na ci nit ñi ñoo xam ne lu mu sedd sedd da nga dégg bu njël jotee jumaa ji ubbi, nga dégg ñuy nodd. Lu mu tàng-tàng da nga dégg bu waxtu wi jotee jumaa ji ubbi, nga dégg ñuy nodd. Sàllaaw bu doon taw sax da nga naan ñii fuñ jaar, ñii fuñ jaar ba ñëw ci jumaa ji, waaye da nga dégg ñuy nodd. Am ñoo xam ne dañ caa nekk rek, dañ caa nekk rek. Borom bi subxanahu wa taala moo tax mu dig leen ne leen ëllëg yowmal xiyaam danañ bokk ci ñi nga xam ne danaa leen keral, danaa leen keral ca kerug aras. Waaw, bis boobee nga xam ne ker dafay manqué. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na juróom-ñaari tànt fay am, juróom-ñaari tànt fay am. Juróom-ñaar ñooñee nag dañ caa bokk wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masjid, ki nga xamante ne day dafa bëgg jàkka, ki nga xamante ne xolam da ko wékk ci jàkka ji. Waaw, moo tax ki nga xam ne moom moo yor caabi ja, mooy ubbee ko tëj. Am na ñoo xam ne ubbi wuñ tëjuñu, waaye ndeysaan boo ñëwee fekk leen ña ngay for mbuus ya fa nekk, ñenn ña ña ngay bale, ñenn ña ña ngay jubbanti. Waxtu wii boo demoon ci jàkka yi fekk leen ñuy càkk-càkkal ndeysaan. Léeg-léeg ñu doon mag ñoo xam ne retraité nañ sonn, léeg-léeg sax mu doon ku wéradi koo xam ne tànk yi day metti, waaye teewut jàkka ji moom du yëg ab coonam. Léeg-léeg mu doon ndaw loo xamante ne itam noonu lay fonke jàkka ji te di ko nangoo dundal. Nga xam ne saa yu jàkka ji amee aw nit xolam sedd. Xam nga dundal jàkka ji ba noppi nag di dàqaate, di dàqaate, loolu baaxut. Am na ñoo xamante ne dañuy far dàq nit ci jàkka. Waaw, borom bi nee na kenn dàquta tooñ ki nga xam ne day dox diggante jaami yàlla yi ak jumaa yi. Wa man aslamu mimman manaa masajid allah an yuskara fiha ismuhu wa saa fi xaraabiha. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy dox ci luy ràppal jàkka ji, te jàkka daa war di dund. Jàkka dañoo war di fexe muy dund. Nga xam ne léeg-léeg ñu julli ba noppi waxtaan. Jàkka léeg-léeg du julli rek tëj. Léeg-léeg ñu julli suba ba noppi, imaam jàng benn xadis boog firi ko, wax ne kat jamono ji moom xew-xew yi bari na lool, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na noppi.
Nee na daal ab jullit du dugg ci lu ko leerut. Kon nañ téye suñu làmmiñ te góorgóorlu. Mbokk yi, yàlla nañ bokk yendoog jàmm. Bu ko defee ñu xëy. Waaw, ñu xëy. Am na jàkk yoo xam ne dañ koy dundal fi mu ne diggante timis ak gee gu ne. Xam naa ci jenn ju mel ne Masjid Nuur yi nga xam ne mooy jumaay Imaam Ahmad Daam Njaay. Man ngaa wax ne ay bis gépp, bis bu yàlla sàkk, buñ jullee timis ba noppi, dana am ku fa def aw waxtaan, dana am ku fa def am njàngale. Ñenn ñi dañoo yor téere di ko jàngale, ñenn ñi dañuy tafsir, ñenn ñi dañuy indi ay thème. Waaye dana am ay boroomi xam-xam yu wuute yoo xam ne dañuy ñëw jumaa ji di dund. Xamoo ne bu njëkkoon université yi jumaa yi la woon. Bu njëkkoon université yi ngay dégg muy université Al Azhar ak yeneen université yu baree bari, ci ay jumaa rek la woon. Jumaa ji moo nekkoon jàngukaay yi, jàkka yi moo nekkoon jàngukaay yi, jàkka yi moo nekk état civil yi nga xam ne fa la ñuy takkee sëy yi, jàkka yi moo nekk tribunal yi nga xam ne fa la ñuy waxtaane jafe-jafe yi am ci quartier bi. Waaw, nit dana am jafe-jafe ñëw ci imaam wax ko ko, imaam doon ko mat déglu ko nga wax ba noppi, bu jullee timis ba noppi booti loxoom ñëw ci kër ga. Waaw, ñëw sa kër, woo soxna si mu ñëw, mu waxtaan ak moom, waar ko, delloo ko ci yàlla. Waaye rôle yooyu nga xam ne société bi tey la ko gën a soxla, tey la ko gën a soxla. Léeg-léeg nga dem tribunal fekk ñaar ñoo xam ne liñ jote du dara, liñ jote du dara, waaye ñàkk am ku dox seen diggante dong moo leen indi fii. Léeg-léeg sax bëgg nañoo juboo, waaye kenn da leen a juboolewut. Léeg-léeg kenn ñëw ci jàkka ji wax imaam ne ko bàyyi diw ak bàyyi diw kat, wax dëgg yàlla seen diggante ngi bëgg a yàgg. Imaam ne ah, kon dara daa xew seen diggante. Ñu ne waaw waaw. Mu ne ah, loolu de doy na waar. Xool ko ci gën a neex a waxal, wax ak moom ba defaraat diggante ya. Xam nga ne jàkkaa ngi dox rolam foofa. Waaye bu fekkente ne ñun dañuy julli tëj rek, nanguy sarax ak takk say laaj 5000 xutba wala 10 000 xutba, tëj ba déwén, jumaa yi day bari, waaye rôle bi ñuy suyee day des. Te dañoo am benn rôle boo xam ne dañ ko war di suyee ci lu baree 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 bari. Waaw, donte sax dañu am ak kees goo xam ne keesu social la, ku julli si dugal caw 20. Léegi tey ñuy mën di fajal ñi néew doole ci jumaa ji, léeg-léeg ñu leen di fajal dara. Ala kulli xaal, borom bi subxanahu wa taala jox na yonent bi alayhi salaatu wasalaam méthode tëralin woo xamante ne dimbali nañu ci lépp, dimbali nañu ci lépp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bari bari ay jéego yooyu dox jëm ci jàkka ja day tax ñu jéggal la say bàkkaar. Bari ay jéego yooyu dox jëm ci jàkka ja day tax ñu jéggal la say bàkkaar. Waaw, bàkkaar yi nga doon jëf, te xam nga bàkkaar mucc ci yombut, waaye ki nga xam ne moom day dem ci jàkka jàkka ñëw, dañ koy baal ay bàkkaaram. Waaw, daa wax ne ala adullukum ala ma yamxu llahu bihi xataaya wa yarfau bihi darajaat. Waaw, mu ndax duma leen tegtal, duma leen wax loo xam ne day tax borom bi baal leen seeni bàkkaar ba noppi yëkkatil leen seeni daraja. Ñu ne ko aha kay, aha kay yaa rasulallah, yow mi yàlla yónni, loolu kay bëgg nañ koo xam. Mu ne di matale am njàpp, di matale am njàpp, bari nag ay jéego yooyu dox jëm ca jàkka ja. Isbaaxul wudu'i alal makaari'i wa kasratul xuta ilal masajidi. Waaw, ak bari ay jéego yooyu séqi jëm ca jàkka ya, ak xaar julli ginnaaw julli. Waaw, xaar julli ginnaaw julli. Yonent bi nee na loolu jihaad la, loolu jihaad la. Waaw, maanaam góorgóorlu ci bëgg jàkka, góorgóorlu ci bëgg jàkka. Isbaaxul wudu'i alal makaari'i wa i'maalul aqdaami ilal masajidi. Am na beneen riwaaya boo xam ne xadisu Seydina Aliyun ba, riwaaya boobu la indi. Bari ay jëf, bari ay jéego yooyu seqi jëm ci jàkka ja, ak xaar julli ginnaaw julli day tax ñu faral la say bàkkaar. Ab jullit daa war di xaar julli gi, yàkkamti ko. Waaw, bu waxtu wi jot nga jàpp. Waaw, bu waxtu wi jot sax nga jàpp. Ndeysaan, am na ñoo xam dañu am yére jullikaay, ñenn ñi dañuy jël ab soccu soccu tuuti door a julli ji. Ndeysaan, mag ñi noonu lañ fonke woon julli, dañ koo fonkoon. Wax nañ ne Serigne Touba bu julli masaana jot soxlawul ngay gis jëmm ji, waaye xetuk laj koloñ gi moo lay won ne mi ngi julli si. Maanaam sikki bi muy tuuroo ndax fas yéene jàkkaarloog boroomam, bu jubee jullikaay bi xet gi mooy xeeñ ña fa ñekk ñëpp bañ xam ne mi ngi ñëw, bañ xam ne mi ngi ñëw. Waaw, nga xam ne kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam fuñ mas a todde, fuñ mas a nodde teew na ca jullikaay ba. Nga xam ne am nay jamono sax ba muy ñëw dañ koo lëng, tànk yi di diree ko, mënu koo jéggi ndax tawat, waaye teewut mu ñëw. Daan na wax ne ngéejoo woon naa ñu noddal ma ba noppi, ma bàyyi fi julli gi, wër ci dëkk bi, xool ku ñëwut julli si, ma taal kër gi ci sa kaw. Te moom moo yonent bi yërmande bi, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
Waaye nee na ku julli si wut ma def la loolu. Kon day tegtale ne bu sañoon ñëpp ñëw, bu sañoon ñëpp ñëw. Waaw, nga xam ne dañoo war a wax ne kay kilifa gi moom daa naqaree gis, waaye nag bu yàlla wootee mu génn. Bu ñu wootee farata ji day wane ne yàllaa ko bàyyi woon ci biir, ndax mooy tax farata ji moom day ñëw matale si ko ak mbooloo mi, ndax yonent bi mooy kilifa kilifa yi. Ndeysaan, buñ ko waxee suñu xel dem ci sëriñ Abdourahman mii fi jóge bu yàggut, yal na ko yàlla yokk ay yërmande, ko njéggalu bàkkaar. Waaw, waxtu wu ne buñ masaana noddu nga seen ko mu waaxu génne fam nekk ñëw julli ji. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xam ne bari nay jéego jëm ay jéego dox ko jëme ko ca jàkka ja, ñu jéggal ko ay bakkaaram, bindal ko ay tiyaaba zahaban wa rajaa, ak dem ak dikk. Waaw, ñu bindal ko tiyaaba ba muy dem, bindal ko ay tiyaaba ba muy dellu si. Mbokk yi, jumaa ngi noonu nga xam ne léeg-léeg ñu waxtaane ci lu baree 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 bari ba noppi soññee ci dundal jumaa, tabax ko da caa bokk, def ci def ca jàpp ca tabax ba ba mu taxaw. Moo tax sëñ boobu sant Mbay te nga xamante ne ci jafe-jafe diggante jumaa moo xew ca dëkk ba ba ñu rey ko ca, yal na ko yàlla yërëm, yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko, yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Natt boobu wàcc ca dëkk ba natt bu metti la, ndax bari na loo xam ne liggéeyu seytaane rek la te ñuy doon ay mbokki neen. Waaye ala kulli xaal mbokk yi, buñ nee jumaa ji dañ koy tabax, ñu ne 20 millions moo koy tabax, yow de amoo ko, waaye fi mu ne benn saakub ciment boo jënd te yéene koo def ci jumaa ji te yàlla tax, mel na ne tabax nga ko ba mu àgg, mel na ne tabax nga ko ba mu àgg. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku tabax jumaa ju toll ne kaafuk picc, kaafuk picc, xam nga loolu moom bëriwut. Waaw, ku ko tabax nee na borom bi dana la tabaxal ab pale ci aljanna. Waaw, borom bi dana la tabaxal ab pale ci aljanna, nga xam ne ngëneel mënta weesu loolu, ngëneel mënta weesu loolu. Ku tabaxal borom bi subxanahu wa taala jumaa ju toll ne kaafuk picc, suñ borom subxanahu wa taala tax tabaxal la ab pale ca aljanna, njënde la lay tabaxal ca àjjana, lu rëy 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 rëy. Yal nañu ko yàlla defal. Kon dundal ko ci yiw yooyu la bokk. Man xaraja min baytihi mutatahiran ila salaati maktuba fa ajruhu ka ajril xajji al muhrim. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne Abi Umaama al Bahili radiallahu anhu moo ko nettali, nee na koo xam ne génn na këram yor am njàpp dem julli ji julli farata, nee na yoolam ba tol na ne yoolu ku aj. Wa man masa ila salaati tatawux, am na boo xam ne dafa wax beneen riwaaya, koo xam ne dafa dox dem ci julli ga, waaw, ci coobarewu. Am koo xam day wax ne ku dox dem julli ji, waaw, nga xam ne tiyaaba yooyu yëpp borom bi subxanahu wa taala dig na ko ki nga xamante ne day dox jëm ca julli ga ngir dundali ko, ngir dundali ko. Bu boobaa nag bu ñu sonnee ba bu ñu soññee bañ fay daje ji, ñu ne kon bu ñu ñëw nag nañ ñëw ñëwin wi gën a rafet, nañ ñëw ñëwin wi gën a rafet. Waaw, bu ñu sañoon kuy ñëw ci jumaa da nga koy waajal, kuy ñëw ci jumaa da nga koy waajal, da ngay sol yére yu set, waaye da ngay moytandiku lépp loo xam ne ak xet la, xet gu naqari. Waaw, lépp loo xam ne xet gu naqari, bu dee da nga ci doon liggéey ci lu am xet gu naqari, na nga fexe ba mu dañ nga door a julli ji. Bu xet ga mënta dañ, bul julli ji. Waaw, toll na foofu di, toll na foofu. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na wax ne man akala fuuman aw basalan, waaw, loolu la waxoon, man akala fuuman aw basalan wa kuraasa fala yaqrabanna masjidana. Koo xamante ne dafa lekk soble wala laaj, wala laaj wala yu am xet yooyu, mu ne bul jege suñu jullikaay bi. Waaw, bul, mën ngaa bañ a julli si. Waaw, moo tax cangaayul àjjuma ñëw, cangaayul àjjuma loolu bokk na ci li ko indi, ndax bëgg ñu set, bëgg ñu set, ndax bañ a lorante ci ay xet, ci ay xet. Moo tax boo ko mënee kon nang ko waajal. Bu dee da ngay liggéey liggéey boo xam ne daa am tëni, da ngay sol ab tëni, tëni ba day taq, na nga wut beneen yére boo xam ne ab xaftaan wala jàllaabi, def ko ci sab saag wala sa mbuus. Bu julli jotee nga summi tëni ba wékk, sol yére booba gannaaw ba nga jàppee dem julli, boo noppee summi waat teg fële. Xam nga loolu mën naa nekk, ndax malaayika yi dañuy ñëw di déglu si, dañuy ñëw di julli si. Xet gu naqari gi ni muy lore nit ñi, noonu la leen di lore, noonu la leen di lore. Yal nañu yàlla boole nangul, yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar. Ñu bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bari lu ñuy julli ci moom, rawatina weer wi ñu nekk, rawatina bis bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk, di bisu nangu ñaan. Am ñu wax ne bu imaam di xutba waxtu nangu ñaan la, rawatina bu toogee ci diggante ñaari xutba yi. Am ñu wax ne diggante timis ak tàkkusaan waxtu nangu ñaan la.
Yal nañu Yàlla boole jéggal, yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla boole taxaw, yal nañu Yàlla defal ñu kendalu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal, ñoo ngi bëgg lool ci ni ngeen di toppee jotaay bi. Ñoo ngi leen di baalu àq, ñoo ngi leen di baal, ñoo ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Jaajëfal bu baax imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.